Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Am 5 ans bi mu am 5 at la ko camion fiir moo indi amputation boobu. Bi assurance bi génnee, papam jël xaalis ba jëndal ci yaayam oto, nekk ne daw dépense. Dégg ngeen fi may waxee? Kon Daba yàgg naa jox yaayam dépense. Mu ne comme manqué na, matatul jigéen, naa ko ci jëndal terrain, mooy kër gii mu jënd terrain bi. Daba, Yàlla def lépp mu dajal ngërëmal Yàlla, Yàlla di ko may ba mu tabaxal yaayam yi, defar lépp. Sama dërëm demu ci, wallahi ku dee ak sa bàmme. Moussa Ba, sama dërëm demul ci kër gi, barke Mouhamed. Du courant, du ndox, du ma fay. Wallahi li may wax, su ma neexoon Yàlla, am naa ay at de, am naa ay at de, defe naa dee moo gën a jekk, kon jarul may fen. Daba il faut mu daje ngërëmal sunu borom, ndax da ko liggéey. Ndey juróom ña booy juróom, gis ngeen ko, ñaanal na ko, gis ngeen ko, lu mu wax moom fésal na ko. Sama yaay, sama yaay, si télé bi yéen xam ngeen ci dara. Sama yaay, sama yaay, boo ko joxee 5000 daanaka lépp fi lay jëm de.
3500 kay fii la.
3500, 1500 lay taaba taaba. Xaritam bii tey tuddee na ko doom. Si sa ngaari mu sëñ Babacar tuddee na ko doom. Kon Daba dama koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na dajeeg njéggalal sunu borom, te dina ko jéggal, ndax daf ko liggéey ci dëkk bi, liggéey ko ci askan wi, liggéey ko ci ay waajuram, liggéey ko ci ay rakam, uuf leen. Dama ne mosuma joxe dépense bu mu ximali ko, mais ku doom wàcceeb dépense ak dépense kenn ku nekk bés bu Yàlla sàkk andi andi andi, mu ne la bul joxe di papa. Waay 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 waay, dama koy ñaanal Yàlla, waay foofu mu daje ngir sama xol dafa sedd ci moom. Te dama ne yéen journaliste, dama wax ne kilifa yi, dama ne kilifa yi aada, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñi fi jóge ak ñi des depuis jamono yi Mouhamed Kounta ba ci Cheikh Sidi Yaxya, ba ci Baye bu, ba ci ñiy toog, ku nekk toog naa sa tànk nga di ma ñaanal ba ñu wàccee ma seexal ma. May ànd ak Cheikh bu Diop, Moussa Mbaye mi xam na li ma xam na ci dara. Kon man su ma ñaanalee Daba faw Yàlla nangu ko. Moo tax bëri ma lu may wax, parce que bu ma waxee ñu naa yow li nga wax, yow li nga waxee rek day am. Moo tax bëriwuma li may wax. Kii xam na li may wax ba xam na kuy Kunta. Moustapha mi xam na li ma wax bu baax. Yal na ñu Yàlla defal jàmm. Yéen ñii fi dese ni yore métier mi, yal na leen Yàlla yiir, yàlla leen Yàlla suturaal, te Yàlla bu leen dara pakasal, parce que métier mi ngeen yor noonu laa jànge tubaab nag, dégg anglais, dégg lu ne, waaye dañu seen yoon wi dafa bëri pakkatal. Waaye Yàlla leen Yàlla yiiral boppam, yal na leen Yàlla suturaal, Yàlla aar leen, lafal leen cat. Ndaw boo koy ñaanal da nga ko Yàlla na la Yàlla lafal cat, ndax cat dina topp nit ba ci biir bàmmeel, ñu denc la, keneen ñëw di gas nga gis loxo ba neewi, cat boo noonu moo dal ci loxol kooku. Kon Yàlla na leen Yàlla lafal cat, Yàlla suturaal leen. Kontaan nañu lool ci taxaw bi nga xam ne noonu ngeen taxawee sama taaw bi, muy sama taaw bu jigéen. Ma koy faral toujours ma wax leen ko, muy sama taaw bu jigéen, taaw bu mat taaw, taaw bu ma ñaanal. Indi na fii Moussa Mbaye fii, indi na ko fii ba mu jógee Màkk, mu indi ko fii. Boobu xaadir yaa ngi ñëw, man xaadir laa, mu indi ko fii. Ba mu ñëw dama ne bàyyi leen kii moom bësam la.
Ca Màkka la ma ko waxee.
Wallahi fa la ko wooye, mu ne ma ñëw, mu ne ko bësam la. Dama ne Daba, alhamdulilah rabbil alamin, damay est-ce que man li mu am man dinaa ko am? Lu ma ci xam, xaw ma ci dara, Yàlla rek a xam. Daba li mu am man de sama doom la, waaye ñee naa ko. Sant Yàlla rek. Yéen it ngeen dolli ko góorgóorlu, fonk seen liggéey, xool li ngeen di wax seen làmmiñ, parce que lépp la wax ci sa làmmiñ bu xësee ba génn rek bindal nañ la ko, di nga ko waxaat de. Nga yow mal xiyaam làmmiñ dootul wax, day fees del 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 sa gémmiñ. Cër yi nag ñooy wax. Bët la mu doon gis lay nettali, nopp la mu doon dégg lay nettali. Moo tax lépp loo di wax da ngeen ko maîtriser bu mu leer na dëgg la, ngeen génne ko. Bu neen alal jaral ngeen yàq doomu jàmbur, ndax looy yéen loo leen wax rek mu jàll. Bu dee dëgg mu jàll, bu dee leneen mu jàll. Yal na leen Yàlla suturaal, yal na leen Yàlla jàmmal, yal na leen Yàlla jàmmal. Ñaanal naa leen de, wallahi azim. Samay sëriñ ñu ngi ci suuf jóge Njaasaan, moo tax ñu ne ma bul wax de. Kon Ñaan rek laa leen mën a defal. Yal na la Yàlla fay. Sonn nga topp ci Daba. Yal na Yàlla suturaal leen. Yal na Yàlla jàmmal leen. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Réccu ma nag li ngeen doon xamanteeg Daba, ndax fësal ngeen ko, jóge na fi. Waaye mu ngi mel ni Dabaa ngi fi, yéen a ngi fi. Xoolal lii rek. Nii la doon wax de, di wax ci télé yi, di wax rek. Nii ngeen di ko caméra, ngeen di muy kaf di ree. Bu ñëwee soxna Daba laay déglu. Yéen a ko jàllale mu génn. Waaye boo leen tëjoon robinet bi du génn kat. Kenn du ko xam. Yàlla Yàlla fay leen.
Xamante ni mooy waajur bi ñu fi bàyyi ne moom moo nekkoon seen yaakaar daal.
Waaw, ñu muñ rek. Te Yàlla moo leen ko joxoon. Yàlla moo leen ko joxoon. Daba ku baax la woon. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Te tey da Yàlla mi leen ko joxoon di leen jox, dina leen jox leneen. Dina leen jox leneen. Ndax Daba yéeneem la amoon rek. Yéeneem la amoon rek. Ba fay nekk jàmbaar, nekk jigéen bu mën góor vraiment. Ndax ay waajuram témoin nan loolu. Nan ko ñaanal rek, Yàlla xaare ko àjjana. Yéene boobu mu amoon ci ay waajuram, Yàlla na ko Yàlla àggale. Yàlla na ko Yàlla àggale. Te Daba am na ay xarit, am na ay kóllëre, am na ñoo xam bëgg nañ ko. Te ñooñu xam naa duñ ko seetaan, duñu seetaan mbébét yi mbébétoon ci ginnaawam, ñooñu duñ ko seetaan. Te loolu dina am incha Allah rabbi, dañ ko àggale soobee.
Ak tamit li nga xamante ne mooy plateau bi daan na ko def, ñëpp di bég.
Bilaay.
Alors lan moo la gën a marqué ci moom?
Waa, ci moom, ndax man fu 3 heures jotoon rek dama koy koj ci télé bi. Ndax daf may bégal. Ba pare dafa nekkoon sama xarit nag. Dafa nekkoon sama xarit. Fu ma ko gis dama koy tooñ, di ko café, di ko ree. Kër sëñ Cissé lan doon daje, kër sëñ Cissé bu sëñ Babacar. Fa lan doon daje. Ma di ko tooñ, ñuy kaf di ree. Xam nga loolu daal vraiment man dafa seddoon sama xol ci moom daal. Waaye nag Yàlla kenn xëccoo, mag day dem, xale day dem. Moo tax nan defante lu baax te yéenante lu baax. Te bàyyi soxorante bi, bàyyi iñaanante bi. Soo wax àdduna amul solo. Fii loo fi gis dafay jeex. Lu waay liggéey rek moom nga fay fekk. Soo liggéey leen leen nga fay fekk. Kon nag Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ñoo ngi koy jaale àdduna bépp, di ko jaale Sénégal gépp, di ko jaale diaspora bépp, ndax ñëpp a ñàkk. Ndax Daba ñëpp la woon, ñëpp la woon bégal, ñëpp la woon. Da ngay xool xale yi ni ñu koy toppandoo ci TikTok bi. Soo xoolee xale yi ni ñu koy toppandoo ci TikTok bi, xam nga ne baax rek am solo. Yàlla na ko Yàlla xaare. Te xale bi la, amul 40 ans sax amu ko woon. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Alors comme ni nga ko waxee ne xale la bi nga xamante ni TikTok bi ñëpp dañ ko daan reprendre ci li nga xamante ni moom la ko daan def. Tey gis xale yi léegi am na melokaan bi nga xamante ni moom la ñuy def ci TikTok bi. Alors tey yan message ngay jàllale ñu war a fàttaliku ne bés bi dina ñëw?
Waaw, nañu defante lu rafet rek te yéen te yu baax te bàyyi xawante sutura bi. Te soo xamee leen nit ku lu baax nga waxal ko ko. Tey bee génn safaan, ndax àdduna amul solo. Ndax tey ëllëg su dee xale yi dañuy màgg. Waaw, dañuy màgg, dañuy nekk ay kilifa ëllëg. Kon nag nañ bàyyi waxante bu ñaaw bi, di defante lu ñaaw li. Nit ki soo xamee ci moom lu baax, soo ko mënee génne nga génne ko. Soo ko mënta génne, yaa xam bu ko génne. Su dee lu bon la nga denc ko, bañ koo génne, ndax àdduna amul solo. Waaye da ngay gis lu bon nga di ko génne, loolu baaxul, loolu baaxul.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.